أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di julli di salmal ci sunu yonantu Muhammad alayhi salaatu wassalaam, di leen dalal ci seen yóbbalu suba. Noo ngi ak yéen, mbokk jullit ñi, ci suratul Qasas ba tey. Ñu yemoon ci verset numéro 78, war a tàmbalee tey incha Allah ci laaya numéro 79. Baada audu billahi min alshaytan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Fa xaraja ala qawmihi fi zinatihi. قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. Borom bi tabaraka wa taala, ginnaaw bim ñu nettalee la Qaaruuna tontu ay mbokkam, bi ko ay mbokkam di waar, lam leen tontu, di leen yëgal ne sama alal ji sama ñaqi bopp la, sama doole moo ma ko may, sama nangoo liggéey moo ma ko may, sama xam-xam moo ma ko may. Tàmbale nag di def lañ ko doon tere, muy tàmbale tiitaru. Moo tax Borom bi tabaaraka taala mu ne fa xaraja, mu daal di génn moom Qaaruuna, ala qawmihi, ca nitam ya, fi zinati, moo nga rafet lool, taaru lool, sol yëre ya gën a rafet ci jamono jooja, yëre ya gën a cher ci jamono jooja, daldi nag tàmbali nag di défilé, di bajantu. Ndeysaan, allahu akbar. Ci melokaan boobu nga xam ne ci la génne, ci ay yëre yu rafet, yu cher, yu taaru, ak melokaan bu macha Allah, daal di génn ci nit ñi, di dox ay soxlaam. Qaala, wax na, alladina, ña nga xam ne, yuriduuna alxayaata addunya, ñi nga xam ne àdduna moo fees seeni xol, ñi nga xam ne àdduna moo leen yitteel ñoom. Waaw, maanaam nitu àdduna yi tàmbali di ko ñee. Allahu akbar. Suñ Borom tabaraka wa taala moo mën a firim fànce. Waaw, qaala alladina, wax na ña nga xamante ne ni moom, yuriduuna alxayaata dunya, dunduk àdduna gi dong moo leen yitteel. Ñoo ngay xool ngóor si di wax naan: yaa layta lana, yaa layta lana, way aka neexoon waay, ñu am mislama utiya Qaaruuna, lu mel ni li Qaaruuna am. Waaye aka neexoon waay ñun nit ñu am alal comme Qaaruuna, di addi sol yëre yu rafet comme Qaaruuna, dëkk ci ay kër yu baax comme Qaaruuna. Waaye ñun ñee nañ Qaaruuna. Waay may innahu, moom mii day, la du xadin azim, borom sens la moom day, borom sens la moom day, am na sens moom. Waaw, ndeysaan, allahu akbar. Lii nag moom li may tekki rek, mbokk jullit ñi, mooy am na nit ñoo xam ne àdduna képp moo leen yitteel ci seen dund képp, alaxira bokk ca, sóoraale wuñ ko. Maanaam ñoom àdduna gi daal na baax, même bu alaxira baaxul amul problème, mais na àdduna baax. Waaw, moo tax dañuy dang-dangi suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, ngir baaxal seen dund ak àdduna. Li ñuy topp ci àdduna, di ko dang-dangi ci ginnaaw àdduna ngir baaxal seen dunduk àdduna gu ñàkk solo gi, buñ defoon genn wàll gi ci dunduk alaxira, buñ faatoo texe, wa rabbil kaaba. Waaw, léeg-léeg nga gis ay doomi aadama yoo xam ne ni ñuy sonne, léeg-léeg mu doon ay meer. Léegi boo demee ci kaw tali bi gis, subhanallah, boo demee ci kaw tali bi di voyager, di nga gis ay sunu moroomi yaay yoo xam ne, allahu akbar. Léeg-léeg nga gis tamit mu doon, léeg-léeg mu doon ay paa, léeg-léeg mu doon ay jeune, léeg-léeg mu doon ay xale yu góor, ay xale yu jigéen, wa xalu majar. Li ma bëgg wax mooy léeg-léeg nga gis doomu aadama, ab jullit, di daw ci ginnaaw àdduna, daw gu metti goo xam ne di tël-tëli, lu nekk mu dugg ci Ngir baaxal àddunay tayam ji, ngir baaxal àddunaam bu ñàkk solo gi. Dama ne loolu amul garaawite, waaye la ca garaaw daal mooy nit ki jël léppam, léppi jotam, léppi waxtoom, léppi tempsam, léppi disponibilité am, daal di koy jox àdduna, di tël-tël, di daw, di dangi-dangi ci ginnaaw àdduna, du yendal, du fanaanal. Dama ne buñ jëloon xaaju li ñuy jox àdduna ngir baaxal suñu àdduna, xaaj bi donc buñ ko jëloon defal ko àllaaxira, wallahi buñ faatoo ñun ñëpp dañuy taxe. Waaye ñi nga xam ne moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam daa bari lu muy ñaan: rabbana allahumma la taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablaga ilmina. Loolu daan yonent bi daan bari lu mu koy ñaan, naan: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan bul def àdduna mu nekk sama yitte bi gën a rëy. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan bul def àdduna mu nekk sama yitte bi gën a rëy. Allahu akbar. Loolu ñaan bu am solo la. Kon Qaaruuna génn na ci ay comportement, ci comportement bu rafet, wax dëgg fa Yàlla, ci richesse bu ñëpp gis. Ñi nga xam ne dunduk àdduna gi moo leen yitteel, ñu tàmbali di ko ñee, naan aka neexoon ñu am li Qaaruuna am, moom mii daal borom sens la. Wa qaala, mu wax, alladina, ñi nga xam ne uutul ilma, suñ borom wërsëgalal na leen xam-xam, waylakum, torox ngeen, thawaabullahi, payuk Yàlla day fële ca àllaaxira, xayrun, moo gën, liman amana, ñeel ku gëm Yàlla, wa amila, mu jëf, saalihan, ay jëf yu baax, wala yulaqaaha, te kenn mënta am loolee nag, illa saabiruun, lu dul ñi nga xam ne dañuy muñ neex-neexi àdduna yi fii ba ëllëg ñu taseeg seen borom. Allahu akbar. Waaw, mbokk jullit ñi, gis nga ñi nga xam ne suñ borom tabaaraka taala may na leen xam-xam, waaye ñu jëfe xam-xam bi, ñoom àdduna du leen yitteel ak waa àdduna, déedéet. Coonoy àdduna, bànneexi àdduna, neex-neexi àdduna, ñoom mën nañu koo muñ. Ana luñ koy muñee? Dañ koy muñe gëm Yàlla ak jëf ay jëf yu baax. Ëllëg ñu taseeg borom bi tabaaraka wa taala, mu boole leen ci as-saabirun, ñi nga xam ne dañoo muñoon neex-neexi àdduna yi fële, muñoon mooy Yàlla ak àdduna gi, parce que mooy Yàlla dafa dëppook bakkan, mooy Yàlla daa bokk ci neex-neex yi. Loolee moo tax ñoom seenu ragal Yàlla, seenu bëgg Yàlla, seenu waajal àllaaxira, moo tax neex-neexi àdduna yii lu ci daganut dañ koy muñ, bal yi ci dagan sax am na yoo xam ne dañ koy muñ ngir fegu, ngir wattandiku seen diine. Àdduna bu fekkee lépp lu dagan nga dugg ci, lépp lu dagan nga dugg ci, di nga bëgg a àgg ci seen borom mu tax tabaaraka wa taala. Borom bi tabaaraka wa taala daa bokk ci yoon yi lay àggale ci moom mooy muñ. Faw nga nangoo muñ bakkan bi, faw nga xeex ak moom, am yoo xam ne yu baree bari yoo xam ne danga ko koy xañ. Waaw, donte nag yu dagan la, ab jullit du lépp lu dagan mu def, déedéet. Am na yoo xam ne yu dagana dagan la, kenn du ko tere, waaye ngir bëgg a àgg ci borom bi tabaaraka wa taala, ngir bëgg a yar sa bakkan, day tax nga jéggil sa bopp mbir yooyu. Yonente bi alayhi salaam bu ko soowoon mu dëkk ci ay étage, dëkk ci ay, maanaam dëkk ci ay or, di fanaan ci ay lali or ak yu mel noonu. Waaye gis nga yooyu yëpp, yonente bi alayhi salaam da doon wax naan: maali wala wala dunyaakum, man lan laa awma yitte ci seen àdduna bi, awma ci yitte, awma yitte ci seen àdduna bi. Bu ma fi amee tuuti laa fi soxla rek, faatu dem tase ak sama borom ëllëg yawmal qiyaam. Kon doomu aadama yi, yitte biñ jox àdduna dafa bari lool. Àdduna yelloowul yitte googu. Nit ñi, yitte bi nga xam ne jox nañ ko àdduna ngir baaxal seen àdduna, yitte gi dafa bari. Loolu dafa àdduna méritoowul yitte gu tol noonu, mbokk jullit ñi, yitte gu tol noonu. Kon na ku nekk seetaat taxawaayam, na ku nekk vérifié waat boppam, na ku nekk xoolaat programme yi boppam, ndax li mu yor ci programme yi àdduna ak li mu yor ci programme yi àllaaxira ndax méngoo na. Bu fekkee sa programme yi àdduna moo ëpp doole sa programme yi àllaaxira, soppeekut, xam ne fa nga jëm baaxut, fa nga jëm baaxut. Bu fekkee nag sa programme yi àllaaxira tolloo na ak say programme yi àdduna, baax na, yaa ngi ci yoon wa. Waaye góorgóorlu ba sa yitte bi gën a rëy doon ëllëg naka ngay def ba texe ci sa kanamu borom subhanahu wa taala. Omar ibnul Xataab daf daan wax naan: dee leen régler seen bopp, dee leen càmbar seen bopp balaa ngeen di faatu tas ak Yàlla mu leen di càmbar. Maanaam na ku nekk xoolaat ndax li mu xëyee ak li mu yendoo, ndax loolu doy na mu tase si ak borom bi subhanahu wa taala. Maanaam yow li nga xëyee ak li nga yendoo, ndax loolu wóolu nga ci sa bopp faatu tase si ak suñu borom tabaaraka wa taala.
Bu fekkee wóoluwoo sa bopp rek, defaraatal li nga xam ne moom mooy sa toogaay. Borom bi tabaaraka wa taala mu daal di wax ne nag fa xasafna bihi, waaw, moom Qaaruna, fa xasafna bihi, ñu daal di koy mëdd, ñu daal di koy mëdd, wa bi daarihi, ak mboolem alalam jeeg ak këram yeeg, al arda, suuf si. Loolu lu muy tekki mooy borom bi tabaaraka wa taala dafa ne bi Qaaruna waxee waxam ju rëy jooja, te wax jooju moo ko alak, newoon naa leen ci kanam dina leer. Wax jooju mu waxoon ne alal ji sama ñaqi bopp la, ak sama mën a liggéey, sama nangoo liggéey, sama xel mu rëy, sama doole moo ma may sama alal ji. Wax jooju borom bi mere ko ci mere gu toll ni suñu borom dafa digal suuf mu ŋaang daal di mëdd Qaaruna, waaye mëdd mbooleem magasin yaag këram yaag otoom yaag mboolem alal ji mu amoon. Borom bi tabaaraka wa taala yebal suuf mu ŋaang, suuf si daal di wan lépp. Mëdd mooy wan. Allahu akbar, kéemtaan bu doy waar. Même bu fekkee sa kër dafa dend ak kër Qaaruna sax, suuf si moom buy wann kër Qaaruna lay wann rek, day ubbeeku rek, kër Qaaruna wann wàcc ci biir suuf si rek, suuf si daal di tëjuwaat. Sa place, sa magasin bu tasee, bu taqaloo ak magasin Qaaruna, suuf si day ŋaang rek, magasin Qaaruna dugg, suuf si daal di maasolowaat. Maanaam fépp fa alalam nekkoon ci biir réew mi, suñu borom tabaaraka wa taala dafa digal suuf ne ko ŋaangal, mboolem alali Qaaruna wann ko, suuf si daal di wann lépp lu Qaaruna am, waaye far wannaale sax ki nga xam ne moom mooy Qaaruna. Bu ko defee mu supprimé wu complètement ci suuf si, ci loo xamante ne ni motul ay seconde, mu supprimé wu complètement, jeex, ñu fàtte histoire am. Allahu akbar, suñu borom moo am kàttan, laa ilaha illa allah. Kon Yàlla subhanahu wa taala ni muy wërsëgale nit ci tarfata aynin, léegi léegi nga gis ne kii nekk na milliardaire, waaye nag say milliards wallahi ak say oto ak say kër manta bare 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 bari ba sunu borom tabaaraka wa taala bu la nammee alak yaag sa milliards yeeg yaag sa millions yi, da koy def ci ay seconde, ay seconde, ay tiers, lu gën a gaaw ak tiers sax la koy def. Ndax wax naa leen ne adduna bi tegu fi tànk ku ëpp Aaron, ku ëpp Qaaruna alal ginnaaw Qaaruna. Maanaam adduna tegul tànk ci kaw suuf, judduwul doomu aadama, judduwul ginnaaw Qaaruna ëpp alal, possédé ci alal lu toll ni li Qaaruna amoon. Te moom bi mu rëy rëyluwee ak alalam, borom bi tabaaraka wa taala da ko alak booleeg alalam ci ay minute ñu fàtte ko. Waaw, borom mu ne fa xasaf naa bihi, ñu daal di koy mëdd, wa bi daarihi, ak mbooleem alalam jëm yoroon, kër yaag yu nu mel, al arda, suuf si lépp ñu daal di koy suuxal ci biir suuf sa, ne suuf wan na ko mu jeex. Fama kaana lahu, borom bi tabaaraka wa taala nee na jamono bi ma koy alak, fama kaana lahu, nekkul woon ñeel ko moom, min fi atin, ci ab mbooloo, yansurunahu, di ko dimbali, min dunillahi, amul woon keneen ku ko mën a dimbali ku dul Yàlla. Wa ma kaana, te moom mujjewul bokk sax, minal muntasirina, ci ñi nga xam ne dañ leen di dimbali. Waaw, dañ leen di dimbali. Aaya bi it aaya bu garaaw la. Borom bi di ñu nettali nag bi ma koy alak, bi may yebal suuf si muy wan alali Qaaruna benn par benn, waaye di ko wannaale moom. Suñu borom nee na tabaaraka wa taala nee na amul benn mbooloo mu amoon kattan taxaw naan dañuy dimbali Qaaruna mii ci alak gi suñu borom di ko alak. Amul kenn ku mënoon taxaw di ko dimbali mukk ci àdduna. Waaye niki noonu tamit amul kenn it kuy taxaw di ko layal ëllëg fas kanam suñu borom, maanaam kenn du ko dimbali ci alak gi ko borom bi du alak. Wa asbaxa alladina, suñu borom nee na nag mu mujj nag ña nga xamante ne nii tamannaw, ñoom nekkoon nañ di xemmeem makaanahu, mel ni moom, bil am si démb, yaquluna, ñoo ngay naan way ka anna Allaha, way dafa mel ni Yàlla day moom, yabsutu rizqa, dafay yaatal wërsëg, liman yashaaw, ku ko neex rek, min xibaadihi, ci jaamam yi, wa yaqdiru, mu daal di koy jàpp, daal di koy jàpp. Lawla amanna Allahu alayna, ci Yàlla suñ borom day bu nu wërsëgaloon ndekete comme ni mu wërsëgal Xaaruuna mi, la xasafa bi naa, kon dinañu alak comme ni mu alagi Xaaruuna. Way toskare ñeel nañu, ka annahu, naka moom suñ borom day Yàlla, laa yuflixu, du texe mukkum fa suñ borom, alkaafiruuna, ñi nga xam ne dañuy weddi xéewalu Yàlla yi, di fëgg seeni dënn, di rëy rëylu. Mbokk yi, ñuy nan teg suñ baaram foofu, incha Allah ba ëllëg. Aay bi nga xam ne moom lañ mujjee jàng, faaw ñu taxaw ci am fii ay firim fànce. Ñoo ngi ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.